Ah, di leen bëggee, di siyaar mbokki ami internet Jël bi TV, sunu People TV. Wax naa leen ko, saa ñu dëppoo rek dinañ def njarndeem. Mbokk yi, tey ñu ñëw fii nga xam ne mooy Grand Médine. Ni ma leen ko waxee, gis ngeen entrée bi, ñëw nañ, mafia caatu bi langal ñu ko, ñu jël leen. Mbokk yi, tey ñu ñëw fi seet si xale boo xam ne ndaanaan la, waaye xale boo xam ne ni ma koy waxee saa su ne daa bokk ci làmb. Bu jógee Grand Médine dañuy jóg, Grand Yoff, Parcelles, ñëpp jóg. Mais nag avant tout d'abord, moom muy sunu mbokk taalibe, ndax mbër bu toll fii, jour combat mooy 3 jours moo ci des, mu nangul ñu lii, dañ koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Li tax mu nangul ñu ko, sunu diggante ak moom, sunu mbokk taalibe la, sunu lépp la, ñuy ay morom. Ñu ngi koy jégalu nag bu baax a baax a baax a baax, di ko nuyu, di ko bàyyi mu nuyoog mbokk ami internet yi koy suivre. Caatu, maa ngi lay nuyu, di la siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay, di la jox tamit sa wàccuwaay, di la wax ne loolu amul benn problème, man ak yéen ñoo for. Yéen loolu leen bëgg rek, ñu dañ koy bëgg. Waaw, ginnaaw gi ñu sant Yàlla nag, julli si Yonent bi, di sant si ñaari waajur bu baax a baax a baax, di santaat waa Grand Médine kon nu ma koy waxee saa su ne, di santaat waa Grand Médine bu baax, di santaat waa Grand Médine bu baax a baax a baax. Te su ma jógee fii la, nu ma mënta mel si àdduna fii la. Barki maam Seera Fall, dinaa sant waa Arafat, sant waa Grand Yoff, ba xaar Yàlla, ba 25, ba Parcelle 1 ba 26, di gërëm ñëpp, ba Kër Massar, Tivaouane Peulh, Kër Mbaye Fall, Géejawaay, maa ngi bëggee ñëpp. Billaay wallaay wa taala, di nuyu sama benn grand bu nekk fa ñu koy wax Njaaya. Waaw, di ko wax tamit, xam nga, bëgg naa dem mu jàpp si laama ji bu baax a baax a baax. Di sant ñi nga fi fekk ñii ñëpp. Waaw, ñii ngay gis ñi tam amuma seen fay. Billaay wallaay, di sant ñii ñëpp nekk fii, mi mag ak ndaw. Waaw.
Macha Allah, noonu la Caatu Piol bi nuyoo ak ami internet yi koy suivre. Mais Caatu, bayre bi lan la? Ñun gars yi ñoo ñu gàttandu fële ci parking bi la ñu gàttandoo. Lan la mbooloo bi lay topp?
Man bayre bi, man est-ce que gis naa ko sax? Waaw, man siw ma ne sax am naa bayre.
Mais am nga ko de.
Nag mun naa ne kon bayre bi kon bu ñëwee kon si jantal Mara la quoi.
Jantal Mara men.
Waaw, mooy sama yaay. Kooku laa dese si àdduna.
Ndeysaan.
Mooy sama lépp, mooy sama xarit, mooy sama seex.
Ndeysaan.
Mooy sama àdduna, mooy sama lépp. Xëy na kon bayre bi bu ñëwee rek, kon gannaaw Yàlla ak yenent bi moom la. Waaw.
Mais mbooloo bi la topp nii, fu ñu la toppee?
Mbooloo bi, man ak ñoom yàgg nañ nag, jamonoy mbapat la quoi. Waaw, mbooloo bi, man ak ñoom jamonoy mbapat la. Ñi ngay gis ñii ñëpp, musuma am combat. Gis nga mafia bi ba ngay ñëw si kaw parc bi, ñi nga àndal ñii.
Waaw.
Mafia bi ngay gis nii, jamonoy mbapat musuma am combat, ñu ne ñu ndaama jox ñu njëgu essence.
Ndeysaan.
Barki maam Seera Fall, nekkul question luñ taxaw fii de.
Waaw.
Billahi wallahi wa taala, barki maam Seera Fall ma yaakaar, ñi ngay gis nii am na ñeneen, man ñi nga jot a gis nii musuma am combat laa la ñu ñëw taxaw fi nee ma ndaama ticket wala jox ñu lu ñu def seen essence si machine bi, musul am.
Ndeysaan.
Ku si nekk da ngay sol sa foo taw essence, defar sa tiset bu set ticket, jënd ticket bu tuuta wala bu tri taw, yuuxu ba sonn.
Ndeysaan.
Sama signature bi rek dafa daanu. Tànk baa ngi nii dimanche, barki maam Seera Fall.
Ndeysaan.
Billahi, kon man gannaaw Yàlla ak yeneen sama ñaanu waajur, ñi aw ma seen fay.
Ndeysaan.
Barki maam Seera Fall.
Macha Allah, noonu la demee. Moom Caatu, wax naa leen ko, ndaanaan la. Mais nag nga jëm ci bis boo xam ne mooy le 29. Le 29, ku ne xam ne Fouta Production moom moo ñu woo foofu ci arène nationale. Wax naa leen ko, boole fa ki nga xamante ne si mooy Gàkku 2 ak Pokola Balde. Nga war ci bëre ak xale bi nga xamante ne si mooy armée Ama bu Malika. Tey Caatu Piol bi naka lay waajee combat bi?
Non, du wax ne man pare naa bépp côté. Moom na taxaw rek. Yàlla noppi na, waaw, moom na taxaw.
Mais xam nga xale bi ngay bëreel?
Non, moom coow jëbul nga pël Fuuta di naan on wonaani Thiès. Ama bi Malika wonaani Thiès. Ki ma ngi woni pay konkon, xale bu ndaw. Waaw, man ñii yabuma leen.
Mais Ama, est-ce que dégg na loolu?
Non, sib na lu ma koy wax bu baax. Moom bu nekk ay tukula wala ay pël, dina xam lu ma koy tegal bu baax. An Ama bi Malika an wonaani Thiès booy hakkunde Allah an wonaani Thiès ki mënu pël on pël bi bu xees bi bu cur bi que ming waaw.
Mais moom nee na da ngaa dugg car rapide Samba Lawbe.
Waaye day xaañu rek. Barke maam Seera Fall, day xaañu. Fii laa la ko waxee tey mercredi, dimanche bi arbitre sifflé ba wàccee loxom, Ama bi Malika maa ngi si kawam. Man nee naa la man xaw ma lii xalaat ay xalaat yi nii. Non, xanaa ma bëre ba pare doog a ñëwaat. Waaw, ne ah kon nii la demee. Waaw, wan arbitre bi wàccee loxom nii, non, man damay dem de.
Mais boo demee, isa xam li mu fay fekk?
Waaye yow, lu dul xanaa lu neex.
Neex.
Lu suus sax laa fay fekk, lu neex. Waaw.
Mais Caatu daw jël Ama bu Malika.
Waaw.
Mu teru ko. Foofu lan moo fa mën a am?
Foofu lu bëri moo ngi fa. Foofu daw bëtt ngi fa, Xëcc mu ñëw roof ca baxal wéeru ngi fa.
Ay waay. Luy loolu yow?
Barki maam Seera Fall. Lu bëri ngi fa.
Laay la.
Billaay wallaay wa taalaay. Lu bëree ngi fa de.
Mais yéen ñaar bu ngeen dajee, gars yi dañ ne bu ngeen dajee ñu gis combat jinne.
Ah, du ma la nee déet de, mun na nekk de. Ndax jàmbaar la de, dama koy nangul jàmbaaram de.
Ndeysaan.
Aka nekk jàmbaar. Jàmbaar la de. Tey bu ko neexoon dama ne booy Caatu Piol na toog fee defagul, na def lu mu fi def ba pare. Wante borom baax la, jàmbaar la. Wante dama bëgg mu xamal ne jàmbaaru jàmbaar yi lay dajal, bañkat ba dee. Su ma xeebee lu mel ni tarafa fi ay ne ma daan ko jël bu ko bett. Dina dugg si otom bi laa la wax di dar gémmañam ba keroog muy yegg gàllem. Man mbër du ma xam mbër ngay xeeb.
Waaw.
Mbër bu xamul bu jàppee nu muy daanee. Man su ma jàppee xam naa nu may def bu mu daanu. Mbër bu tële bëre ngay xeeb. Ama Malika ngir jëmm sëñ Touba, signature bi ñoo naa bis sa oto bi xool la wax ak yow. Bés boo ma xeebee, barki maam Seera Fall nga xeeb sa musiba, te bés boo ma xeebee kat xaj.
Waaw waaw, mafia baay noonu. Ñooñu ñooy mafia Caatu Piol bi ndeysaan. Waaw waaw, ñooñu ñooy mafia Caatu Piol bi. Mais ñu ñëw, gars yi ñu may ñu dégloo rek tuuti ñu eggale. Ma ñëw fi ci koor gi, bi ma ñëwee ci koor gi ñun ñaar seq nañ waxtaan. Ñu waxtaan nga ne ma Ibou Afia moom moo ma def mbër. Parce que Ibou Afia yaa ngi moom seen combat da ngeen a ñëw mu mel ne Caatu dafa indi genre fougue de jeunesse ba ñàkk ci. Tey nga jóge ci loolu, ba nga jógee ci loolu dafaan nga ci ay sorti amaat ci ndam. Mais nag est-ce que adversaire bi ak adversaire yi Caatu daan dajeel benn la?
Du benn, moom jàmbaar la, wax naa la ko. Jàmbaar la de, macha Allah. Wax dama ko bëgg xamal ne copine ñaay la ëpp taxut rëy de. Waaw waaw. Copine ñaay la ëpp taxut rëy.
Mais ci Ama bu Malika bu ngemb ba dongal yi daw wan la ginnaaw.
Tey Caatu Piol bu ngemb ba pare ba ndongole si digg géej gi ba def 100 mètres am ba taxaw di gis mbocc yi.
Waaw.
Wala Caatu Piol bi génn ba def ni ñoom temps aram, ñoom jobeeg, ñoom jaaro ba so, ñoom ndey mbay fu mu nekk yàlla na ko fa yàlla defal jàmm. Xale yi jigéen ñëpp génn di topp oto ba fële.
Waaw.
Maire ak paa yi doog a dëpp ñibbisi. Man su ma xasee ba dugg esaar bàyyituma gars yi xel de. Maire ak paa yi laay bàyyi xel fii si dëkk bi. Nu may def ba ni leen ndam li fii ak xale yi ndaw yi muucaa muuci.
Mais am ñu ne sañoo xeex ak Ama Malika.
Non, Ama Malika moom wax fa dëgg yàlla moom ah kooku bàyyi ma ko sax si xel.
Xeex bi amoo ci sens.
Non, xeexam moom, xeexam boobu muy xeex moom bàyyi ma ko si xel quoi.
Ah.
Dëkkam dóor a fayoo ko tas. Sama grand Ndiaye dafa ne ku la dóor fayul. Ama Malika su ma dóoroon sax laa la wax nii mu dóor ma tax daanu. Force dinaa ko dugal ko si suuf. Bi yow sax dama arbitre nañ ma avertissement xaalis bi yëpp. Su ma dóoroon nii daanu sax mu dóor ma nii songu ma daanu du ma ko bàyyi. Lu mu def ma ñamal alu ko benn si suuf. Waaw, après arbitre bu ko neex coo jëma na ma avertissement. Mu lekk loolu seen wërsëg la.
Mais bu ñëwee bëggul jàppante bi.
Day jàppante force. Day jàppante.
Indi xeex bu saf sap.
Waaye bu indee xeex bu saf, bu indee xeex bu saf saf mu fekk ko fi.
Samp jaaga.
Waaw.
Mais Caatu kenn xamee ko xeex de, bëre la ëpp.
Man bii nag lépp la ñuy gis bii si kàttanum yàlla yërmandem. Bii léppay ñëw. Bii nee naa la maay dem attaqué, maay dem jëli.
Lay la.
Moo juddu si xeex. Xale bu ndaw bii sax tey boo ñëwoon tey rek bu ko saax saaxee tey dina la dugal benn coup boo xamante ne bu la fa dalee da ngay tuuse wu. Waaw.
Mais ñu gis journée bi, journée la boo xam ne journée bu doy waar la. Petit Lo ci lay bëre ak say morom ñoo xamante ni si tey làmb war na la boole ak ñoom. Jour boobu mu mel ne journée teg jeexal lay doon.
Waaw, journée boobu journée teg jeexal lay doon. Waaw, di ñaanal tamit xam nga sama mbokk mbër yëpp yi si am combat fii, sama dëkkandoo yi fii. Yàlla na si yàlla may ndam. Ku si mel ni Agogo, Tafa Maada, Alburi, Étoile, xam nga yenn gars yi fii yëpp. Yal na leen yàlla taxaw may leen si ndam lu seddu guy ak ndigal. Waaw, sama waay la, sama lépp la. Booy ndigal. Maa ngi koy ñaanal xam nga yàlla na ko yàlla taxaw doole ko may ko ndam lu seddu guy. Di ko ñaanal mafia bi fi am combat yëpp, grand frère yëpp. Yal na leen yàlla taxaw may leen ndam. Incha allah, te xëy na man maa koy ubbi ah. Incha allah rabi.
Macha allah, duñ la téye lu yàgg parce que da nga war a dem entraînement.
Bilaay yéen a ko am.
Mais Mais bis bi lan la laaj dëgg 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 dëgg?
Waaw, bis moom lu mu laaj kon nu mu koy waxee rek, gars yi ñoo ngi koy gérer. Gis nga leen ñi nga gis nii nelawatuñu, lekkatuñu.
Ndeysaan.
Luñ am ñoo ngi koy def si man. Barki maam Seera Fall. Billaay wallaay, ñii ñëpp aw ma seen fay.
Ndeysaan.
Mënu ma sax lim seen tur, wante maa ngi naan sant naa autorité Grand Médine yëpp.
Ndeysaan.
Du ma lim seen tur, autorité Grand Médine yëpp sant naa leen ndax ñoom ñëpp jàpp nañ si.
Billaay wallaay, mënu ma lim seen tur. Su ma limee rek damay jum, wante ñoom ñëpp Grand Médine laa la wax, ñoom ñëpp jàpp nañ si. Billaay wallaay wa taala, yal na Yàlla gën a xeeb dolli. Yàlla mu am seen fay, yal na leen Yàlla fay ñoom ñëpp. Waaw, billaay wallaay wa taala, bi samay morom yi, ñoom ñii ngay gis ñëpp, ñoom ñëpp a si jàpp. Kon yal na Yàlla gën a xeeb dolli, may ñu gudd fan ak wér ak tal ak fekke. Wala 29 octobre ñu dem si heure bii nii, may def sama yenn dernier réglage, xam nga, di wàññi butéel yi muy gaaw.
Laa ilaaha illallaah.
Après yaa ma gën a xam.
Wul ma loolu.
Waaw.
Ndeysaan, mais man jamono yi paas daa am ñu ma doon woo naa ma Caatu dafa tukki, dafa tukki. Da nga doon nax gars yi wala nu mu demee woon?
Waaw, demoon naa nag, waaw. Demoon naa, waaw.
Mais yàggoo.
Billaahi, waaw, non, yàgg ma fa, dama doon noonu, xama rek mooy loolu, pour def noonu lu oyof rek, xaw a yokk tuuti som doole rek. Billaahi.
Ñëwaat.
Dem naa, ñëwaat naa, fekkaat naa fi gars yi si jàmm. Di sant, xam nga, sama grand boobu yóbbu ma, moom bëggul sax may wax turam.
Ndeysaan.
Maa ngi ko siy sant bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di sant tamit, xam nga, ñu ma nekkal foofu. Ku si mel ni Diouf, ay ñoom Lamine.
Ndeysaan.
Ay Thiam, sama mafia boobu ma nekkaloon foofu.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo ma nandal sax foofu. Moom miin fa.
Ndeysaan.
Di dem naaj di entraînement.
Ndeysaan.
Di leen sant bu baax a baax ñoom ñëpp. Waaw.
Macha Allah, promoteur bi nga xam ne moo la tëgg, muy Fouta Production, di jàmbaar. Tey mu taxawal journée bu mel noonu, journée boo xam ne xale yi ku ci nekk motoon nga bëree grand combat. Tey mi ngi jàkkaarloo ak yow di la seetaan, lan nga koy wax?
Waaw, Fouta dama koy sant, gërëmaat ko, ndax moom kon nu ma koy waxee rek, mënu ma ko bañal dara. Ndax man Arafat laa juddoo, fii laa màggee, fii laa yaroo. Kon Fouta, kon lu mu bëgg si man rek da koy am, ndax sama lépp la. Billaay wallaay wa taala, dama koy wax sax, mu ne ko gaan, maa ngi yow ñoo bokk Arafat bi.
Ndeysaan.
Lu may dund ak promoteur de force ma koy dund ak yow.
Macha Allah.
Billaay wallaay wa taala, yow du ma la xañ dara si man. Te balaa ma doon gëm ne dëgg la, laa ma ji jeexoon laa la wax. Mu waat ma taj ne ma cere ma la bëgg a tëggaat ko, dama ko naan yaa ko teree neex.
Ndeysaan.
Waaw, ndax tamit nit nit ay garabam. Man de ñi ñooy sama garab, te ñi ñooy sama lépp.
Ndeysaan.
Di sant tamit sama benn grand maron. Maa ngi koy sant bu baax. Waaw, maa ngi koy sant bu baax. Ndax moom mooy taxaw côté bu nekk. Billaay wallaay wa taala.
Macha Allah.
Su may jooyte benn affaire nii sax, bu ko déggee sax, dina am loo xamante dina ma ko dem liggantil, indil ma ko si pet, jox ma ko. Kon maron maa ngi koy sant bu baax. Di si mel ni tamit, xam nga, ay ñoom baypal, yenn mafia bi bëri.
Ndeysaan.
Gars yi yëpp sax. Billaay dañ ma taxaw si combat bii nii. Kon tey lu ma am, yàlla na ma suñu borom gën a dolli sutura rek. Bis ba dimanche, incha Allah, Yàlla may ma ndam lu seddu guy si kaw Ama bu Malika, incha Allah rabbi.
Ah, Ama bu Malika de moom nee na li ngay xeeñ di woo ko te boo teelul ñëw stade yow mu feesal ko.
Non, non, loolu mënu kaa feesal.
Côté?
Côté mënu kaa feesal. Man nee naa la, man la Caatu Piyool baagi ne ko xale yi bëgg ak meere ak paaye borom dëkk bi ak liir yi doogoy jur yi nekk seen biir mama yi sax.
Nga ne ma?
Dañuy tëdd nelaw sax ba yeew sax dinaan caatu seen biiru yaay yi. Maa ngi nii ndax sama tura neex a bëgg, Caatu Piyool bi.
Caatu Piyool bi.
Waaw, man nay daw rek.
Ndeysaan.
Maa ko fa am, amul arrêt.
Ndeysaan.
Billaahi.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi.
Mais moom mi ngi jàkkaarloog yow nii. Yaa ngi jàkkaarloog Ama bu Malika, lan nga koy wax?
Ama bi Malika, lu ma koy wax mooy lu ma ko waxoon rek jour signature bi rek.
Ma xool, mu ngi nii nga jàkkaarlool.
Ama Dama la ne nga taxaw rek dëggal sa bopp. Man nee naa la bés boo ma xeebee, xeeb nga sa musiba, te bés boo ma xeebee kat xaj. Yàlla xam na loolu. Xam nga ban mbër la ñuy xeeb? Mbër bu tële bëre. Man tëlewu ma bëre. Wóor na ma ne sa koñ boobu nga nekk am na ku la woo su rukk nee la carrément booy Caatu Piyool bëgg a xeeb. Bul ma xeeb. Billaay wallaay, bul ma xeeb. Boo ma xeebee rek xeeb nga sa musiba. Te bu bis baa, billaay wallaay wa taala, di nga xamante ne lépp dëgg la. Yal nañu Yàlla may talak fekk may la gudd fan ak wér ba bis ba nga ñëw ci digg géew ba ñu laala que le meilleur gagne, incha Allah rabi.
Macha Allah, kontaan naa ci yow. Ñooy sant ak ñooy gërëm.
Waaye maa ngi sant ñëpp. Kon nu ma koy waxee saa su ne, maa ngi sant waa Grand Médine, di santaat waa Grand Médine, di santaat waa Grand Médine. Ku si mel ni mafia ba, waa Wuteng, banlieue 13, bopp coor, di sant mafia ndet ndet bi.
Ndet ndet.
Waaw, su ma nee mafia ndet ndet bi mooy ñoo ngi nii. Mafia parking bi, ñoom xam nañ seen bopp. Mafia parking bi ñoom ñëpp sant naa leen bu baax, gërëm naa leen. Nee naa la ñii musuma am combat bi ñu ñëw taxaw fi nee ma ceer amuñu ticket. Billaay wallaay, musul am. Jamonoy mbapat ba ni may bëree arène, musuma am combat ñu ñëw taxaw sama buntu gaa nee ma ndaama amuñu ticket. Essence ñoo koy solo seen bopp, ticket ñoo koy jëndal seen bopp, tiset lu mu seer seer ñoo koy jëndal seen bopp. Kon Yàlla maam seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Billaay wallaay wa taalaay. Di gërëm nag sama benn tuut tànk boo xam ne moom kenn la si man, benn la tamit si man, ñu koy wax Pakala.
Pakala.
Kooku daf ma bëgg ba dof.
Ndeysaan.
Ba su ma ko meree nii sax day jeune wu. Barki maam Seera Fall, xam nga tey nit tey dina def benn affaire sax ñu ñëw kalaame ak yow. Du ma ko dóor. Kon di ñëw ni di ko fekk si biir mbooloo bi sax di ko saaga, di ko naan ay li ngay def ni bëgguma ko. Barki maam Seera Fall, su ma ko meree day jeune wu.
Ndeysaan, dalaa bëgg.
Business bii nii moo ko defar si xaalisam.
Tableau bi, macha Allah.
Billaay, te xale bu ndaw la. Billaay wallaay, sama gaañ la.
Ndeysaan.
Dañ ma ko may.
Ndeysaan.
Barki maam Seera Fall.
Macha Allah.
Di si gërëm nag, xam nga ku si mel ne ndigal. Sama beneen boy bi Abou Karam mi ngo bombal. Donc jàpp si contact bu baax ak étoile. Man nee naa la su ma toogoon un mois contact gu ma, su ma contacté 2 jours sama bëre yeewu.
Ndax lan?
Bëre dafa nekk sama yaram. Sans caaxaan, dafa xas ba nekk sama yaram quoi. Yàlla xam na ko. Ñoo ngi siy jàpp bu baax, di sant tamit xam nga sama këstu. Père Magu, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na Yàlla wéral cëram bu mu fekkee sama njëriñ. Xam nga di bëggee tamit xam nga sama benn gaayen, yàlla na ko Yàlla taxaw, yàlla na ko Yàlla dooleel, Moussa Thialaw.
Moussa Thialaw, lu ko dal?
Yàlla Dafa am nattu.
Daa am nattu, yàlla ko Yàlla
Waaw. Yàlla na ko Yàlla teggal nattu bi. Ak tamit sama benn boy dafa war na sonn sama combat lool, Boy Sow. Boy Sow tamit yàlla na ko Yàlla taxaw bu baax a baax a baax a baax. Billaahi, dinaan combat bi ni sama ngaaxay laa xamay.
Ndeysaan.
Ku su mel ni Alaaji Sidi.
Ndeysaan.
Ron Abdou Paraj, Ernest.
Ñoom nga ko
Ak Babacar Sow, ñoom ñoom moom bis bii nii.
Am nañ combat.
Waaw, ndax ñoom ak mbëggee taal sama sikarkat bi. Kon maa ngi dellu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax waa Grand Médine nañu ñëpp ñaanal. Waaw, nañu ñëpp ñaanal. Yàlla noppi na.
Autorité Grand Médine ñu ngi jàppale mbëri.
Waaw, autorité Grand Médine ñu ngi siy jàpp, moom laa doon wax léegi, mënu ma lim seen tur. Autorité Grand Médine yëpp ñoo ngi siy jàpp. Su ma limee seen tur rek damay juum.
Macha Allah.
Wan di si lim kenn, moom sama lépp la. Yu moom sama nijaay la quoi.
Macha Allah.
Moom nekkul question de ay làmb ni, moom daf ma bëggal boppam.
Macha Allah.
Mu doon sama nijaay, doon sama lépp.
Macha Allah.
Kon dama la bëgg xamal ne autorité Grand Médine yëpp jàpp nañ ci combat bii nii.
Macha Allah.
Barki maam Seera Fall, nekkul question de dara, ñoom ñëpp si jàpp.
Ndeysaan.
Wante kooku noonu dafa nekk kenn si man quoi, yu.
Ndeysaan.
Sama waay la. Day daf may yónnente maron sax naan ko booy lu mu bëgg na ma ko wax. Wala mais su ma ko mënu wax sax na la ko wax yow nga ñëw jot li ma ko.
Macha Allah.
Kon moom dama koy bàyyi ak Yàlla rek, yàlla na ko Yàlla fay xolam.
Macha Allah.
Moom yu Waaw.
Thiatou. Kontaan
Di gërëm tamit maron bu baax. Man xam naa lu tax ma koy gërëm bu baax.
Ayca.
Waaw, Yàlla baax na, yàlla nañ Yàlla gën a doole sutura rek, ñëpp am jàmm.
Amiin waay.
Incha Allah rek.
Kontaan naa ci yow de.
Maa la gën a bég, maa la gën a bég foofu, di la ñaanal jàmm ak gudd fan. Seen kii bi dem tey ba nekk te xam nga kii bu mag. Barki maam Seera Fall, ngeen fekkee lépp tamit. Ak sama yaay Fall bi, moom borom baax la, borom yoon la. Barki maam Seera Fall.
Macha Allah.
Moom yeneen saa yi sax dama am na combat bu ma jël, mi ne ma loolu làmb la, jël ko. Boobu ñoo ngi daje si kii alboro bi.
Ndeysaan, daa baax.
Borom baax la.
Daa baax.
Am na combat yu bëri sax balaa muy taxaw sax moom moo ñu ko ñëg a yëg.
Daa baax.
Kon yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla doole ko, may ko gudd fan ak wér.
Amiin, amiin.
Bu ragal dara. Kon nu ma ko wax, nee naa leen ragal yabu Yàlla la, kon bu musa ragal. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, may la gudd fan ak wér.
Amiin waay.
Lépp loo bëgg sa xol boobu noonu, yàlla na la ko Yàlla may.
Amiin.
Billaay, di kontaan si yow.
Jaajëf.
Sama baay Faal bi.
Jaajëf.
Sama góor ga dëgër.
Jaajëf.
Yow foo jaar yoon la.
Jaajëf.
Aja.
Noonu la demee, moom sunu mbokk taalibe la, borom baax la. Ndax li ma leen wax rek, mbër bu toll fii dina nekk ci ay dimension yoo xam ne pour am ko du yomb. Waaye biñ ko contacter, dañu yéen lu ngeen bëgg ci man da ngeen koy am, parce que xañ na suñ diggante ak moom. Loolu nag dañ ko koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, parce que li mu doon mënoon na ñoddi star wala mu ñoddi leneen ak leneen, mais defu ko. Moom Baye Fall la, dañ koy ñaanal suñu borom yeggal yoonam. Suñu borom mën na ko, yàlla na ko def. Waaye kenn du matul, li mu wax ci moom dëgg la, borom baax la. Ñi ngi jaajëfal ñëpp, di leen kontaane, di leen wax ñi ngi leen jox rendez-vous le 29 octobre diggante Thiatou Piol ak Ama bu Malika. Waaye Fouta moom.